Différence entre féticheur, entre marabout, entre njabaraankat, entre njabarkat, parce que kenn xamatu entre fajkat ak sëriñ ba, kii ñaan te Yàlla tax, kii ñaan te Yàlla kese, kenn xamatul kat mooy kan. Chaque jour sëriñ bu bees génn, chaque jour ñu gis diw ne man mun naa faj lii, mun naa faj feebar yii nii, mën naa def lii, mën naa def lee, dem ba ñii naan damay def ay kéemaan, mbirum xar géej def yooyu. Sëriñ bi, sénégalais bi toog di seetaan te moom xamul, wala am jàngoroom bëgg mu faju, am soxlaam bëgg mu faju, Yàlla dénk ko dara, moom loolu rek ay mbébétam, naka la war a def moom ba xàmmee kii et kii, kan mooy kan?
Da ngay poser question benn par benn. Benn.
Kanay kan, kan mooy kan, sëriñ beeg njabaraankat beeg, loolu nu ñuy def ba xàmmee
Xam nga njabar dafa xaraam. Njabar.
Mais nu ñuy def ba xàmmee leen, nu ñuy def ba xàmmee leen, parce que on ne sait plus qui est qui.
Loolu nag li gën a facile mooy ni Oustaz Alioune Sall demee jàngi ba xàmmee njabarkat ak sëriñ ak oustaz ak taalibe ak sëriñ daara. Noonu la bépp citoyen sénégalais waroon a góorgóorlu moom it dem jàngi, jéem koy xàmmee.
Mais sa genre gi bu soo leen ko waxee tax ñu xam ko.
Konoon tey Konoon tey képp ku génn ne man njabarkat laa wala sëriñ laa wala oustaz wala taalibe laa, da nga koy xamante bopp définitivement. Moo tax Yàlla xam nañu ci ne jullit bu ne faratale ci yow nga jàngi pour xam. D'abord lu ma tax posé question beneen bi yi ngay posé nii, mënu ma ko détaillé benn par benn. Njabarkat mooy ku yor pettaawoo béjjën nag ya ci aju. Boo ñëwee mu xoolal la te yéen bi ne mboolem kuy dem ci ñooñu, Yàlla nee na rëbb na la yow ma fa dem ak moom ma fa dem. Xam na sax fu ñu waxee ne ba 40 fan yoo xam ne ni boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Yow ma fa dem, waxuma la ak moom njabarkat. Léegi nag dafa mel ni rappeurs yi rek, rappeurs yi bët bi sax nga gis ko génnee album benn yoon du ko génnee waat. Ba bi sax nga moo xool musiciens yi bëri nañ de, waaye ñaar nga ciy dégg fi ne yu fixe yoo xam ne nii chaque semaine wala chaque jour nga dégg la ñu organiser ay soirée, parce que ñooñu ñooy dégg-dégg, ñooñu la doom bi ne ci ñoom.
Muy kan ak kan?
Du ma tudd tur kenn. Beneen bi noonu la ma ci sëriñ si dañu bëri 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 bëri, ñu bëri nga déggoo fi ñu nekk ci njabar taxawaalu, déggatoo leen. Xam nga loo xam ne jar, maanaam jar yàkkatee xam ay fan yu néew, heure yu néew nga xam ko.
Léegi féticheur yi nag.
Loolu la Yàlla di wax ci Alquran ne ñoom ñooñu nga dégg ñu naan inna alladina yaftaruuna ala llahi kasiba laa yuflihuuna mataa'un qalil wa lahum azaabun aliim. Loolu lañ ci xam mooy ñi nga dégg ñëpp ñuy oote woo mbir di ko tuuma Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla ne mbir moom ñu woote tënku ci fen di ma ko layal man, laa yuflihuuna mataa'un qalil, duñ ci maanaam duñ mës a réussir ci loolu. Mataa'un mooy bës, qalilun bu ndaw lañ ci am. Képp koy dégg muy oote lu dëgg, bàyyi ko xel. Di one Yàlla ma nangam, Yàlla nangam, muñal ko ab diir bu ndaw mu fay. Te Yàlla ne bu coow la fayee nag, comme moom daf ma sosaloon di ma tuumaal, di oote nan man maa ko sant nangam nangam, wala hum hasabun alimun, na xam ne moom waa jooju moom ñoo ñëpp insha Allahu taala li ki topp muy mbugal Yàlla subhanahu wa taala.
Féticheur yi nag.
Ñun ñëpp la aay bi ko ñun ñëpp la.
Xar géej gi.
Non, Vito.
Ñu dem ci mbirum xar géej gi.
Vito nag Vito, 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 balaa ngay dem ci xar géej gi, ginnaaw ba dafa am fu am solo fu mu taxaw. Avant ñuy door émission bi, dafa xam ne ni moom du sëriñ. Du sëriñ, moo ne ni sëñ Moustapha Dramé lañ koy dàkkantalee. Leeral na loolu, jot na nag pour mu leeralaale loolu, parce que ñu bëri buñ koy seetaan.
Taalibe.
Waaw, d'accord, taalibe.
Ndongo daara la.
Waaw, ndongo daara nga. Mais tey jii ki lay seetaan jàpp ni am nga xam-xam, vu que ni jàng alxuraan, bu la ñëwee sollicité pour nga ñaanal ko wala pour nga defal ko li sa xaar, ginnaaw ba nee nga petaaw moom daganul, kookee mun na nekk.
Da nga dégg man dama li si xaaral nit.
Waxuma la de, waxuma la ni la yow yaa ko wax.
Kon bu ci dugal question.
Dama non de, déedéet, ak question la, parce que yow yaa wax sànq ni seet petaaw dafa araam, li sa xaar moom araamul wala. Kon yow tey jii ginnaaw ba jàng alxuraan.
May ma ñëw wax la. Ñaan Yàlla kenn ku ne mën nga ko. Yow Victor, yow mën ngaa ñaan Yàlla. Man su ma amee njaaxle, ñaan na la sëmi, ñaan ma Yàlla, yaa xam ne ñaan Yàlla nga ñaan ma ko Yàlla. L'essentiel mooy tënkul ci alxuraan ak sunna, bañ ca dugal lu xaraam. Loolu Yàlla nga ne ma ah yan Yàlla fa caajo, ñaanloo ma Yàlla, ñaan nga ma Yàlla non léegi fi ne.
Kon sëriñ nga, bul bañ ni sëriñ nga.
Ah sëñ bi, mbirum xar géej gi léegi Kounkandé moom, parce que li ñuy wax moom sax nee na féticheur la, dafa am ay fétiche, dafa jógee diw, dafa jógee diw. Mais dafa bokk ci phénomène boo xam ne dañu ko seetlu biir Sénégal. Kii bu ne mën naa xar géej, kii ne mën naa dox ci kaw géej, kii ne mën naa def lii, kii ne mën naa def lii. Loolu sa gis-gis bu bàkk, sa gis-gis bu gàtt ak sa jàngat ci loolu.
Yàlla dafa wax ci alquran ne boo bëggee xam ki dàq fen ci jamono ju ne, xool ko ci ñetti mbir.
Ki xoote yenent ndax du amati, moo tax képp ku woote yaa fi dàq fen. Kuy xoote ak wilaaya goo xam ne wét na ne yow waxoo dëgg, Yàlla may la ko. Kuy woote ne Yàlla ma sant ma xar géej wala ma dox ci kaw jaww ji, ku mën a dox. Yàlla wax nañu ci Alquran ne wa man aslamu mimman iftara ala llahi kasiban aw qaala uhiya ilayya walam yuha ilayya shay'un. Ñoom ñëpp ay fenkat la ñoo xam ne seeni mbir ñoo mën ay xaar diir bu gàtt lay am. Moom it day duggaat ci aaya ba rek, mattaxun qalil bu gàtt. Après ñoom ñëpp danañ xool dañu mujj torox. Mu mel ni waajoo bëgg a xar géej gi. Dégg naa ko sax mu ne après man la ci njëkk labal. Xam naa ne man moom dana waar. Léegi moom noonu di wax loolu, moom dugg na ci aay bi. Neex naa mu muñal leen ko. Léegi tey insha Allahu taala ñaar am, mu xar géej gi wala mu dem sàmmi.
Ñenn si ñu bëri indi explication bu waral Kounkandé, ku mel ni Kounkandé war a yëkkati yooyu kàddu. Ñenn ñi jàpp ni ab jinne ko dugg ba tax muy wax loo xamante ni xëj na moom mënu ko wala loo xamante ni teggi na lu. Yow sa bopp nga yëkkati ay kàddu ni Kounkandé day màndi.
Li ma ci mën a wax daal mooy
Sëñ bi da nga koo teg bët gis ko muy màndi.
Jëmm jooju ngeen di tudd noonu, su ma sañoon ñu jàll automatiquement ci question bi ne ma lu tax. Dafa am benn ay ak benn xadis boo xam ne ak benn ay boo xam ne bu nit di wax dara nga xam ne fen la, ngay bénéfice ci wax ji di ko jàllale pour mu gën a yaatu. Yow it boobaa da ngay xam ak xatte moom mi fen. Ndax waa ñu ngi débat ci temps, perte temps bu ñàkk fayda mooy ñëpp xam nañ ne géej gi soo waa ji mënu koo xar. Léegi nag ñu bëgg jël suñu temps di ci commentaire. Ñun bu waa ñun ñu ngi bëgg a ñàkk fayda. Nañu ko bàyyi.
Waaye sëñ bi dafa am yi wala
Tam xar gi léegi mu ñëw insha Allahu taala. Fan yu néew la, ay heure rek la. Mu xar ko mbaa mu dem sàmmi. Ndax xam naa ne bu ko xaree mu mënu ndox daa la ci ndox mi. Ñaareel bi, bu ko xarut dana dellu Fuuta bàyyi. Dana boole mbay ak sàmm. Sénégal moom bu waa moom dootu fi ñaarati.
Foo teg ni day
Mooy li ma la waxoon léegi rek. Képp ku fi nekk di xoote wilaaya, di xoote ak mën-mën goo xam ne nekku ci yow, Yàlla da la may ak bis bu ndànk, bis bu gàtt boo xam ne moom lañu coow. Bu jaaxee nag mbugal topp ci. Mbugal nag mooy dootoo amati na daan am, kenn du la gëmati, du la wax ci mbedd mi tranquille. Foo jaar ñu ne diw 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 diw.
Waaye sëñ bi dafa am penn da ngay dem wala bàyyi ma dem ci Pawlish Mbaye laay ñëw sax, mais du ma wax si Pawlish sax ndax gis nañ la ci beneen plateau, yenn plateau yi nga wër di ko wax.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Mais damay ñëw ci côté bi nga toogee di tëkku Pawlish, tëkku ne dinaa def lii ci xaj, dinaa dem ci marché def laa, bu dee lii balaa muy dee di ngeen ko gis, affaire yooyu noonu. Waaye nga doon nit boo xamante ne sénégalais fonk nañ te da ngay feeñ télé, waaye toog di tëkku doomu aadama bu jékki-jékki woon rek Pawlish loolu dal ko, ndax gàcce du la dal yow?
Dama la benn affaire. Booy ñàkk teggi ni ci internet bi yëpp di saaga képp, man du ma ci baal kenn, parce que saaguma la ndey, saaguma la bàyyi, waxuma ak yow, waroo may tontu, waroo ma saaga, du parce que du ma sa morom. Boo ñàkkee way jot nag, ñàkk kilifa ba attaqué ma, barke Alquran karim, lu ma ci mën ci zaahir danaa ko def, lu ma ci mën ci baatin dinaa ko def. Amut maslaa, amut ma dem te ñëw.
Mais
Ñaareel bi, beneen bi, li ngeen tudd noonu, débat bi waa jooju ñu coow loolu noonu, xam nga jàll na. Lu tax yéen journaliste yi, coow day am ba jàll, ngeen téye coow la rek.
Non, téyewuñ coow li, mais dama ne est-ce que loolu bu ko daloon Est-ce que loolu bu ko daloon yow, bu ko daloon, ndax doo toog sa ruq ne ah, su ma sañoon du ma def lii wala su ma yëgoon?
Tax du ngeen créer leneen jàll si leneen. Su ma daloon ak lu mën a am daal mooy loolu bu fekkoon ne jamono ba amee nga ma posé question, ma tontu.
Waaw, bañ amee gisante wuñu woon nag, sëñ bi.
Passé na. Waaw, mais passé na, passé na.
Mais sëñ bi, man à chaque fois ci li ngay dundee Yàllaay kese, ci loolu laay bëgg di gën di sukkandiku pour mun di la laaj samay laaj, parce que quand même ce n'est pas rien nit ki taxaw ni man Yàllaay kese moom laay dund. Donc ngay dund Yàllaay kese bi à chaque fois di ko prôné, foo toog nga ni Yàllaay kese laay dund. Moo ne Yàlla moom nit da koy tooñ.
Ba ma toogee fii léegi wax naa Yàlla kese laa dund.
Waaw, d'accord, nit Yàlla nit da koy tooñ, tuub ko, jéggalu ko, Yàlla jéggal la. Lu tax yow tey jii bala nit ki tooñee nga xam ne nit ki tooñ na la, nga bëgg nekk naan da nga koy tëkkuwante moom? Pourquoi mënoo taxaw taxawaayu Yàlla, lamboo ji koy sangu sang yi bu tedd bi, ni diw kat tooñ na ma, waaye man baal naa ko ci xol bu sedd guy? Je pense que ni loolu mooy esprit de dépassement bi nga xam moom la li ñu doon xaar ginnaaw ba kilifa nga.
Waaw, xam nga Sénégal laa jaaxal nag ma li Ousmane Sonko di wax rek, xamuñu daal ku tooñ ku fayu daal ñu ne yow la ñu. Waaye loolu kenn réew mi kenn lay dem. Bu fekkee réew mi ku tooñ Ñu félicité la. Ku fayu ñu ne pourquoi tant ngay fayu? Ñaa ñuy xeex keñ, boo fekkee ñuy xeex keñ xattel bu ñu yoree yar kenn ku ne nga téye yaram sànni. Waaye da ngay bëgg daal téye yar ba saa da nga saa dóoral. Man ma am ay soxna, am ay doom, bokk ci askan wu baax. Ab nit taxaw teg ci man tuuma goo xam ne du dëgg. Samay mbokk di ko dégg, samay doom di ko dégg, samay soxna di ko seetaan. Loolu kañ laa ci set fii si àdduna? Te yàllaa kese bokkut ak may yàlla. Yàllaa kese mooy noo ñëwee rek ma ànd ci yow. Parce que yëg ci biir yàlla ji la nekk di yàlla nag leneen la yegguñ ci. Yàlla moom sañ ne moom mooy yàlla. Moom am na droit ku tooñ ku neex mu boo ko tooñee mu jéggal la, moom la. Man nag doomu aadama la, moo bind moom ci matadi, wax na ko ci alquran. Comme ni Moussa Dramé sañ naa ku ma tooñ ma toppante yow fu mu yem neex. Te ñun sëriñ si nag bu ñu bëggee bàyyi internet bi lu neex waaye wax ñu naan noo sëriñ nga doo tontu. Bu yàggee ñun dañuy ñàkkal fayda, duñu xam valeur imam, valeur sëriñ.
D'accord. Ñu dégg la ci fan yee nga ni yow tey ji ñeme ngaa toog fësal sax ñi nga xamante ni mooy liste nit yi nga xamante ni mën nañu dugg safara te dégguñu la yow.